Alioune Seye, loo wut doole doyut.
Jili, man damaa sonn sax, da maa bëgg a dugal.
Wallaahi, Alioune Seye, lu mu wut doole doyut.
Da maa bëgg a dugal.
Général mi am na doole de. Général comme daa boot ñaari liir ci épaule yi. Épaule yi comme àll sangal kam bi ngandi épaule. Laa ilaaha.
Macha Allah.
Billahi wallahi. Ngandi épaule la général am. Loxo yi nag. Mooy général ni muy contact ak Serigne Ndiaye 2. Da nga yaakaar ñii dañoo am règlement de compte.
Birti birti.
Contact bi tel tel. Dóorante nag, dañuy dóorante comme ñoo xamante ne dañ leen a boole avance.
Wala ñu bokk Ah, mais lool tey doole balaa génn faaw nga daj coona.
ñii ñu ngi xaru de. Ah.
Doole balaa génn faaw nga daj coona.
Doudou Sané, Serigne Ndiaye tontu na ko de.
Ah.
Daa bëgg ñu mu may ko revanche, ma ne ko teel na yow it. Combat 2 mois ngay ñaan revanche.
Le 20 juillet la woon wala le 19?
Le 19 yaakaar naa la woon.
Non, ci Balla Gaye bi la woon.
Le 20 bi la, le 20 bi la.
Waaw.
Matagul un an mu may la revanche.
Loolu de teel na moom.
Ah, Serigne Ndiaye de ñaan na ko. Nee na bëri nañ huit combats mbapat. Mais Doudou Sané saa yoo xamee ne damaa jàpp sama karaw, nee na benn yoon laa mos a jàpp karaw muy Iba Mar, muy huitième combat bi. Nee na kon set yëpp yii damaa jàpp tànkam, yii dama ko nooju, yii dama koo kii. Waaye Doudou Sané tamit, ah, benn jàpp karaw rek nga bëgg fi topp, daa jàpp sama karaw, daa jàpp sa karaw.
Ah non, yëpp en tout cas daal yi ko Serigne Ndiaye daan fi la ñu fekk, moom bi mu daan Serigne Ndiaye fi la ñu fekk.
Waaw.
Foofu moom lay mënu fee am parce que dañoo fekkee.
Dañoo fekkee de.
Waaye Serigne Ndiaye daal moo war a defaraat boppamaat bu baax a baax, wàccaat ci mbapat yi. Serigne Ndiaye na ñëw jël si lim moom.
Ay xale.
Waaw, xale bu ndaw.
Toog amoo xaalis, jotoo avance. Ba nga wàcc ci mbapat bi yaa ngi perte.
War naa mën a wàcc ci mbapat yi de.
Loo mën a dégg.
War naa mën a wàcc ci mbapat yi de.
Loo mën a dégg ma waxati la.
Waaw.
Doudou Sané mere na Boucher Ketchup de.
Doudou Sané non, merew ko.
Ah.
Non, non, merew ko. Waxtaan nan ba juboo.
Kañ lañ waxtaan ba juboo?
Waxtaan nan ba juboo, yow yëgoo li xew.
Mere na ko de.
Waxtaan nan ba juboo ba sawaay jël ay engagement ci moom.
Jëlati. Boucher de kaay wala waxi Boucher bul ci dóor sa doom de. Sale.
Ah.
Bilaay wallaay.
Non, lu mu wax dina ko def nag de.
Lan lu mu wax lan?
Lu mu wax dina ko def de.
Man de yi ma fekkee yëpp bu wax ko sama kanam.
Non, tey xam nga maanaam wax 10.
Waaw.
Yëpp sotti yàlla la neex, mais moom bu waxee 10 dina def 7.
Rakam di bëre mu ñëw fekk fa taxaw ne ma barke alxuraanu karim bi bu daanee ba jox la 50 000. Rakk ji daal bu ne wéef bee plafonné.
Non, kaay ma wax la nag li tax ma ne la wax day tungoom seede moom rakk ja ba muy bëre. Dana ma bu daanee ma jox la 50 000, rakk ji daan mu ñëw jox ma 50 000 ci wéef bi. Waaw.
Man de joxuma yow daa ragal sa làmmiñ.
Presse ba fa nekkoon ñëpp jox naa leen.
Yow mi.
Presse bi ma jox leen 20 000 ñu seddoo ma jël 30 000 yi.
Très bien.
Waaw. Rakam bi muy bëree ak kan la woon? Bi muy bëree ak Franc mbër la woon wala bi muy bëree ak kan?
Bi muy bëree Franc mbër man la ma digoon man.
Non, non, kan moom bi muy bëree keneen la.
Boobu la ma digoon. Ah, lamb ji de moom fi toll ni mu ngi waaj a kii moom.
Ah, lamb ji kay moom instant day waaj a jax. Lépp ay.
Dame Junior instant lan la war a entraîner bu génnee? Est-ce que dina entraîner?
Lan lay entraîner? Entraînement xajatu fi. Lii réveil musculaire rek, daw rek, yee xol bi ak cardio bi kese. Ah, entraînement xaju fi.
Gàllaaj est-ce que mun na ko kii bi Dame Junior moom fi noonu gàllaaj jàpp ko jàppul kenn maanaam ba fan sa lii la.
Gàllaaj moom mën na koo sangoo moom, loolu du ci dara.
Jàpp gàllaaj jàpp ko ndax kaso moom kenn du fa nekk li lay liggéey muy jàpp kaso.
Yaakaar naa ko de.
Ah.
Yaakaar naa ko de.
Mbokk yi, noonu laa leen nuyoowee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, am kontaan ak mbégte. Li ñuy wax yëpp dañ ci jublu leen mooy yéen ñuy seetaan xam ni dañoo pare pour jox leen ay information yu wér te wóor, waaye dinañ ci boole tuuti xam nga yaa ma gën a xam neexal, ndax neexal mënut a ñàkk ci bis. Waaye lu ngeen mën a xam mooy ñu ngi Ngor, Ngor gi ñu nekk, ki ñu fi indi tey mooy Feugeula bu Ngor. Ku mu war a bëreel moo war a bëree ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye. Modou Lo bu Géejawaay lay bëreel. Ah waaw.
Ah, Modou Lo daa am turandoo Géejawaay.
Baye Mandiaye mooy Modou Lo bu Géejawaay. Waly Bambey comme am na. Gisoo Baye Mandiaye ak si jaada yi.
Waaw, gis naa ko fan yii.
Gisoo ko tay alxuraan yi.
Fan yii mi ngi Modou Lo lu neex.
Kim bi ak lépp. Non, Modou Lo dëgg waay. Modou nag bul nelaw wool booy bi.
Ah, wax dëgg yàlla.
Modou Lo bu Géejawaay, Modou wool booy bi tamit.
Roy roy lu baax de, lu baax la moom.
Ku la safoo nga faale ko.
Wallaay dëgg la.
Faale ko.
Wallaay dëgg la.
Woo ko ne ko gis naa li ngay def, jaarale ko ci yoon, teg ko ci kon. Ne ko no donte Parcelle am nga fi ay adversaire, Waaye ni nga ma def noonu laa la def, ndax Géejawaay bëri na ay mbër, bëri na ay champion. Bu tëbee ñëpp dem ba Parcelle ne Modou Lo mooy sama idole, moom laay roy ci lépp. Ah Modou na yaa bindoo ñu tama ñu tëggee la ñaari boor.
Waaw, ku la safoo faale ko, loolu moom dëgg la moom.
Dëgg la.
Ana ko wax dëgg yàlla dëgg la moom.
Comme ambassadeur yee lay wër. Buñ la wëree jaadu.
Wàcc na de.
Ah ba mu sotti. Ndeysaan. Xool ko. Ma wax wala ma bàyyi mu sedd?
Waxal loo gis.
Baye Mandiaye ak Feugeula, ma wax wala ma bàyyi mu sedd?
Doo wax.
Li ma sama xel jox de mooy Baye Mandiaye moo ëpp doole.
Loolu nga gis.
Ah man loolu laa gis.
Ah yeggagun ca ba yegg ban yegg ca loolu.
Buñ jàppantee nag moom musiba mun na am.
En tout cas daal ay xeexkat lañ, ay bërekat lañ.
Dama fàtte yaa contact ak Baye Mandiaye, am na doole wala amul?
Am na kay. Waaye xam nga mëlañ mëlañ ji ma mëlañ mëlañee loolu moom mënu koo def Feugeula.
Mënu la ko def.
Ni ma def mënu koo def Feugeula parce que man du ma moroomam te Feugeula moroomam la. Man xam nga maa ko mag. Kon du ma moroomam te entraîné wu.
Nee na Feugeula daa bëre ak Alioune Seye Junior. Ni mu def Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior moo daan lu boppam. Moom gëm na ni prix bu arbitre moo ko fi bàyyi.
Ah dégg naa bi nga ko jëlee muy wax lool de.
Ah wax na ko di.
Xeeru Ngor, Feugeula bu Ngor.
Mais ana Alaaji Makan?
Alaaji mi ngi fi.
Bàyyi na 2STV, dem na TFM de. Makan booy baal.
Xanaa moo ne pourtant loolu nag.
Waaw.
Yàlla xam na ne dëgg laa la ciy wax.
Waaw.
Suur bi ñuy régulariser face to face bi di jot avenant yi. Ci la régulariser ñaari signature yëpp.
Ah.
Yàlla xam na ko. Moo tax bi ma déggee gars yi di ci wax daf maa jaaxal. Yàlla xam na ne le 9 la ñu régulariser ak le 25 ñaar yëpp. Bii 2S, bii TFM ñaar. Parce que pour nga noppal CNG ak par rapport ak yi fay am, faaw nga régulariser ndoo ñaar. Comprendre nga? Ñu jox la sa ñaari avenant nga téye nga xam ne.
Wuyaay gin kita gin kita gin ñëwal. Waaw waaw. Waa Ngor a ngi waay. Waa Ngor a ngi de. Ko am tuuru na.
Bu tuuroo da ngay dem rooti waat.
War a rooti waatal rek. Ndaali nag yàlla nañu yàlla musal ci ndaalu.
Tojee moom wut leneen rek.
Waaw way.